Kii kenn wax na ko dara, mais non grand, mais yow mu ne ko ñun ñu ngi ci kër gi, amul benn problème. Adduna bi dafa évoluer.
Waaw, dëgg la de.
Léegi voilà, léegi synergie la. Léegi xam nga contribution de partout.
Léegi waaw, synergie.
C'est comme ça.
Waaw.
Nuyu na ma la bàyyi, nuyu na ma la. Noo def?
Waaw, yow fay la bu baax, maa ngi sant bu baax.
Naka fu def?
Alhamdulilah, waa sant Yàlla.
Baa a ngi ne penga.
Waaw, penga.
Alhamdulilah. Kooku na kooku la mu soxla.
Ah, Baye Assane, Baye Assane la, waaw. Da doon xoolaat rek ba xam kii mooy waaw sa turandoo, waaw, macha allah, waaw.
Baye Assane, loo bëgg? Ndax affaire yi yemb na kii ndeysaan da ngeen dañu baax nag.
Waaw, ñoom Penda.
Salim dañu baax, Salim daa neex. Nuyu na ma la ci talaata ji.
Ci talaata ji Alaaji.
Yàlla na réew mi neex, Yàlla na réew mi neex, Yàlla na réew mi neex.
Waaye amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Gis américain yi bu ñu yeew dañ naan God bless America.
Loolu dafa bokk seen refrain.
Ñun dañuy xëy naan waaye dëkk bi du dem. Maar day um si làmmiñ balaa la. Sénégal dana yegg incha allah, dana neex, ñun ñëpp Yàlla nañu fekke te tal.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Gis nga li ñoo sàkku ni, mais borom bi dana wuyu bu nee ne Sénégal na neex waay. God bless Sénégal. Sénégal na ñuy xëy muy neex waay te bàyyi maaleykum salaam. Maa ji moom tànk bawun ko dëkk bi day tar.
Waaw, nañ ko
Xam nga ni potu meew Gloria buy dem bay jar 700, 800. L'écran génne la benn di ko jaay 650.
waay.
De te ñun Eldorado la xam, ñu ne noo xam fu mu jóge
Te mu ngi def tabaa ci réew mi.
te ça marche na, moo gën a yomb 300, 350. C'est un problème te pouvoir d'achat yokkuwul.
Dëgg la.
Woyofal di nu bëgg a dajji fu nu toog wax ko woyofal ak ndox,
Connexion.
internet bi may dugg si sànq la ma ndaw si woo, c'est la Sonatel, monsieur Seck, nangam nangam suspension. Ma ne ko suspension lanati wifi bi, ma ne ko wifi ban ban la ci mu jékki-jékki naa finalement ma ne ko ni bàyyi leen loolu réew mi dee leen xool réalité kuy def chiffre d'affaires des milliers de milliards ngay fàtt nit ñi ci ay ñett yoo xam ni voilà parfois da nga kaa fàtte, parfois la Yàlla xam doy na.
Loolu waaw, ñett duñ ko xeeb.
Mais noo def, c'est-à-dire que lépp luy sonal nit ñi, les services au Sénégal ci la ñuy dox.
Mais diis na de li ngay tudd ñi yëpp. Diis na ci kaw réew mi de.
Courant, ndox, téléphone, c'est-à-dire loo soxla ba ci sa pièce d'état civil, loo soxla hôpital mar day um si loo soxla assurance, loo soxla Sénégal noo faw nga daj Safa ak Marwa.
Waaw, location pour jot ci
Yow da ngay dem ba boo si jot sax da nga naan bëggatuma loolu. Sëñ bi loolu duñ ci wax.
metti na de, boole kook location.
Ah de ko li ma la wax léegi nag moo tax nguur gu bees gi Yàlla na leen Yàlla kàttanal.
Moom kañ lañ ci jublu? Ñu yaa rabbi.
Ñoom réussir rek a leen war. Xam nga ruuba
Ruuba.
dugg ni ruuba ruuba sax boo xefee moo tane nguur gu bees gi, ndax nguur gu bees gi yaakaar bi ñu doon yaakaare ñeneen ñi, moom yaakaaram da nga koy multiplier par 100 parce que dañu élever niveau bi, baar bi dafa kawe.
Waay waay,
Moo tax Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla na leen Yàlla suturaal ba ñu réussir.
ñu yaa rabbi.
Nuyu na ma la.
Fay na ma la Assane fa nga duggee. Déjà damay évacuer très rapidement actualité yi nga xam te ne moo fi teg woon te laale mbirum yoon laataa maa dugg ak yow ci gerte geeg ci aju.
Waaw,
Yëgoon nga mbiru ñoom Moustapha Diakhaté ak ñoom Adama Gaye moom mujj nañ ko bàyyi. Xam naa ni ku ci nekk ci ñoom jeudi beeg vendredi la ñuy xam fa la ñuy féete.
incha allah.
Xëy na yër nga ba ci biir xool xoolaat lan nga jàpp ni seeni mbir moom moo kaa lijjanti.
Pap man dama xam nga man sax dama ragal di ko wax man, ndax koo xam ni doo dara wax man daa diis, Yàlla rek ko yeyoo. Te Yàlla sax ci mbaaxam ñun lay wax ñun. Gis nga Yàlla ni mu maandoo ak Yàlla ni mu toll, waxul man de, ñun lay wax.
Waay waaw nu waaw
Moo tax faw nu jàngat di bàyyi xel. Yaa ngi may wax ay cas ñoo xam ne dañ leen a téye ci wàllu ay propos.
waay
Pape, lu waay def
yokk ci même Cheikh Thiam ambassadeur moom it.
Pape, lu waay def boppam. Pape Ousmane, lu waay def sa bopp. Je m'explique. Gis nga jamono bi su doon football, ma ne la nguur gu bees gi moo la Barcelone wala Real Madrid wala Liverpool wala Manchester City wala les grands clubs du monde. Man du ma nekk FC Barcelone di jotee oui mais kii Mboti Pom. Ñu waxante dëgg, waa Mboti Pom bu ñuy tëbaka dal sax nii laay def, du ma sax yëg ni ñu ngi tëbaka dal, parce que Pape ku amatul dara la laa dese.
Wax.
Wax.
Bàyyi nga ma wax. Oui, ma ñenn ñi ne la non non non, fii dëkk bi ordre moo fi dox ak kii.
Justement.
Déedéet, ça fait perdre du temps, Pape.
Ak lu wax jamel.
Kilifa bi Jaxate.
Waaw.
On pense à sa famille, xam nga, parfois voilà, mais tamit yoon yoon la, nu yoon doxalee rek. Quand bien même nag on aura dit autant yoon bi kat attention daa jeng, on dira aujourd'hui ah à assumer. Par contre ci biir à assumer bi jéggi jëlale mën naa ne, Pape.
Dem au delà.
Bi ñu libéré commissaire Keita, dama kontaan. Parce que dama ko doon wax, dama ne mais say lu waay def boppam, am na foo xam boo fa tolloo, boo waxee sax xale yu ndaw yi ñoo laa tontu. C'est-à-dire am na foo xam boo yow boo waxee, yow li nga wax dootul jàll. Parce que ay xale bu tuuti muy ñëw tontu la, def vidéo bu bien bu rafet, monté ko ba mu baax.
Waaw.
Wuy ma di la kasabañ nag cukk cakk cukk cakk cukk.
Ah, mooy booy di def noonu di Waaw, dajale.
Xale ndaw yi. Am na mag boo waxee am noo demale te tegul ci yoon, tekkul ci kii.
Dañuy
Non, pour man ay jàpp ak yooyu daa diis say le temps, we haven't time to waste.
Lan la day impacté ci marché?
Non, dama bëgg a wax ne. Mais Pape, xoolal xoolal temps bi ñuy war a perdre ci waxtaan li. Foofu la maa waxee.
Te mënoon nañu jàll.
Te man j'ai envie, c'est-à-dire aujourd'hui, Pape, ñu wax ci sunu économie, wax ci sunu ay affaires, quand bien même xam naa ne di nga ci ñëw. Mais damay bëgg ñuy gagner du temps. ñuy gagner plus de temps parce que Pape, semaine bi yëpp sans limite dafa waxtaane loolu.
Dëgg la. Dëgg la.
Café yi ma actu yi ma xool yëpp semaine bi yëpp ci loolu daanaka loolu la. Parce que dafay occuper information bi. Moo tax presse bi parfois ñu war di jéggi. Gis nga nit léegi-léeg nga ñëw nit bàyyi lii, li nga ko wax bàyyi lii tax muy continuer di ko def. Yow boo bëggee noppal, xam nga nooy def?
Nooy def?
Mu nekk rek commencé xoolal, nga naan ko waaw, mais bruit bi nag mu commencé. Wuy ma.
Nooy def?
Bu subaa boo xëyee xam ne ci la jëm, yow romb ko rek ne ko diw na nga def, ça va ba yaa ngi si jàmm, tout va bien, dem. Wuy ma, du ko def parce que day waxee di da nga kaa wàcce. Mais boo ko rombee fas sa kanam mu ne ah, nga gis bala ngay génn mu commencé. Parce que am na ñoo xam noonu la ñu bindu, bul def la ñuy bañ. Dañ naan comme wax na ma ko, xaaral man ko ne ko léegi yow leen rek ngay def, nga ne xaaral ma teg force. Soo tegee force yaa ko ëpp doole, bu neexee nga jaay ko, mais après il te fait perdre du temps. Tu penses que nguur bi am na jot yenn yi? Du nguur gi moo leen jàpp. On dira justice moo leen woo. Après justice bu leen woowee moom, justice justice la, mu am nu mu doxee. Mais c'est-à-dire que Pape, on doit dépasser ça. Saay ku yorut dara wax léegi nag, wax bi mën naa ñàkk teggin. Ñu ne kii li mu wax ëpp na. Pourtant ci nguuru Macky Sall ñenn ñi ñoom daaw ñu waxee noonu. Pourquoi ci nguur bi ñuy waxee noonu? Parce que wuy ma fii la supporté wuñu, nanguwuñu. Le cas de Moustapha Diakhaté, daan na wax au temps de Macky Sall, au temps de Abdoulaye Wade, daan na wax au temps, mais ci contexte, selon les réalités, am na ci ay waxam yoo xam danaan nekk dëgg. Man tey ma am ci beneen avis par rapport contexte yi. Xam nga li mu wax diis na nag. Ñi votel diw nangam sàngam jekkul, rafetul sax. Mais foofu parce que xam nga mag kenn du ko wax da nga war a yaru, parce que mag mooy yar boppam. Mais kàddu googu loolu, c'est-à-dire que après boo retourner en arrière ngay dégg ñu naan ñii ay terroristes lañu, dañ leen a war a jàpp, dañ leen a war a sax rey, peine de mort sax dañ ko war a indiwaat, ñu rey leen, tirer leen kii. Ngay dégg ñu naan la Moustapha Diakhaté ma wax loolu ci vraiment, voilà, on le connaît quoi, voilà. Mais on veut bien être sympathique, mais parfois tu te poses des questions, da nga naan mais comme c'est quoi cette haine là? Et à un moment donné, cette impression qui est donnée, c'est comme c'est devenu haineux, c'est-à-dire que maa la fii.
Waaw.
Kilifa bi, premier ministre Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ba ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla bu leen cat dugg ba ñuy dugg ci ñagas-ñagas ba ñuy war a toogaat fii di ko wax, Yàlla bu mu leen dal. Amagul. Mais léeg-léeg nga dégg nit wax jëmale si ñoom, da ngay sentir haine, Pape. Haine boobu nag yenn saa da nga naan mii lu tax, qu'est-ce qu'il y a? Mu ngi mel nga ne Pape Ousmane, ñu ne la Pape Ousmane mooy président Sénégal li ngay siisu. Lu tax Pape Ousmane kii daan toog fii di def ay émission kii, pourquoi Pape Ousmane? Léegi nag bu la Yàlla dimbaliwul, da ngay commencer nag, ça va te ronger nga ba nga dugg ci bêtise.
Di nga wax lu ëpp wala jëf lu ñaaw. Jaru ko.
Waaw.
Moo tax sunu kilifa yi, Moustapha Diakhaté, vraiment on a envie pour man, billaay billaay, jarul tee. Boo ko waxee ñenn ñi ne la non non non, dëkk bi dañu war a doxal yoon de.
Jël ko.
Non, doxal yoon du weesu Sénégalais yi di xëy di am lu ñu lekk ak lu ñu naan, affaire bi jaar yoon ba koy def sa yëfi dof, nit ñi duñ la faale. Déggoo ma de. Di dégg wax bi?
Du ñu taal waay.
Non, parce que après boo quand tu parles de déstabilisation, Sénégalais yi muus nañu muus boo xam ne romb nañu yenn yi, romb nañ ko de. Te état mu ngi ak mille pexe pour noppi loola, pour nga ne guug guug toog ne ñàpp may nit ñi jàmm.
Ah. Ah.
État ngi ak 10 milliards de pexe. Moo tax pexe yi fës nii baaxul.
Bàyyi nag yi ngay jund jee ci jaar nag ñuy xam ne mu
Waa déet, dama ne Pape, état bu bëggee nga noppi, billaay di nga noppi.
non du caaxaan wallahi.
Boo tax yenn yi jaru ci ay jàpp nañu diw, téye nañu diw, wuy ma xol jaru ka. Parce que léeg-léeg bu ñu duggee ak yow ruq rek nga noppi, wuy ma, ndax taal nga dëkk bi taal goo xam ne bu la nee may ñu jàmm, di nga may ñu jàmm.
Ma jàmbal oui.
C'est pas à l'endroit de ñi mu concerné, mais c'est en général.
Ma jàmbal jaare na ci sax ne nee na finalement sax ñoom noonu la ñuy def, dañ naan pat seetaan dem ci production littéraire moom loola nunu teeroo comme demee ni noppi nañu d'accord.
Patti ci lan? Patti ci lan? Waaw, mais se taire par rapport à quoi? Qu'est-ce qui s'est passé pour qu'on parle de se taire ou pas? Dara xew fi di.
Ci impression bi ma am mooy ne xëy na wax ji dafa am lu muy dérange.
Waaw, non, aujourd'hui xam nga lan moo xew, Pape Ousmane? Non, il faut parler, il faut dire que l'État du Sénégal nangu na 10 000 mètres carrés yu ñu joxe woon ci littoral bi. Il faut dire que l'État du Sénégal fexe na ba plage Mermoz ñu commencé di ko restaurer. Il faut dire que ça, il faut dire les choses. Il faut que, non, pourquoi se taire? Il faut dire que nangam xew na lu.
Ah non, mais loolu xaaree woo ko ci ñoom ñu wax loolu.
Ah, xanaa du ay Sénégal du dañuy def seen liggéey. Madiambal Diagne, c'est pas n'importe qui. Il fait son travail. Kilifa la qui fut greffier, donc moom justice dafa war a nekk principe am.
Oui, soo ko waxee dana naan am na ñoo xam loolooy seen liggéey, nañ fësal li ñuy def.
Waaw, non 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 non, moom xam nga ku nekkoon greffier, normalement jàng nga droit, li ñuy jàpp mooy ah, kii de dina dox ci yoon, quand bien même, mais kii dina dox ci yoon, principe.
Man li ma intéressé mooy ah.
Après ci wàllu valeur ak vertu, quoi qu'on puisse dire ou pas, quelles que soient nos pensées ou pas, quel que soit lu ñu xalaatee sens bii ou bële, que nga ànd ak ñoom ou pas, nit que réfléchit normalement ci li ñu jàpp. Donc kamel noonu wa bu gisee ne kat état bi mu ngi dox ci loo xam ne avantage u sénégalais yi la, non, pourquoi se taire? Il faut le dire. C'est ça la chose.
C'est ça.
Sëñ bi. Après boo jëlee sur le cas de Adama Gaye, sunu baay bi, nu ngi kaa nuyu, mais Pape déglu na ma ko de, peut-être looloo tax justice bi jox ko liberté provisoire, parce que moom waxul ne nguur bi da ngeen a def, dafa ne ci li mu jàpp, ci li mu njort, ci info yi mu am, nangam sàngam.
Ah.
Loolu ku mel noonu sax mën nga ko woo sax comme témoin, amaana jarul tee. Donc foofu laay waxee ne c'est-à-dire que y a beaucoup de choses.
Oui.
Nit ñi aussi yéeg laay ngay dégg ku nekk nag ak sa xalaat.
Ah.
Nit ñi tamit kenn mun leen tere wax, mais il faut ñu comprendre que Sénégal toll na foo xam ne sëñ bi dañu war a génn si wax dem si jëf.
Jëf.
Léegi nag li ñuy jëf ñu wax si foofu lañu war a nekk.
Ah, la ñuy jëf ñu wax ci. Beneen jëf, Samuel Sarr wàcc ci aéroport bi, ñu teg ko loxo, di tudd lu tolloog 2 milliards yu nekk en jeu.
West Africa Energy.
Exactement, boo xam moom ak ñeneen ci ay sénégalais.
Ñaata? 8 milliards.
Non, loolu lañ doon wax, mais apparemment ci li ñu fësal te muy dëgg, mu ngi toll ci 2 milliards. Oui, du moom rek, ah, tudd nañ ci ñoo xamante ne tey soo waxee Sénégal ci wàllu koom ak ñu koy doxal, waaw.
Ñoo xam dañoo porter plainte, ñoom Abdoulaye Dia, kilifa yooyu.
Waaw, Abdoulaye, ah, ñoo xam ñu ngi leen di teewlu, di leen bàyyi xel, ñoom Arona Dia ci biir.
Mais Pape, c'est un sujet boo xam ni toute la semaine ay kilifa, ay nit ñu ngi ma ciy wax. Après moi j'ai dit je regarde, j'observe, je fais attention. J'ai pas envie d'en parler encore, mais maa ngi suivre. Pourquoi Pape, boo fàttali ko, il y a un an ci ginnaaw wala 2 ans ci ginnaaw, bi ñuy wax waxi Senelec, ne état ne dafa am benn groupe de privé boo xam dañu dajaloo consortium pour nekk di defar courant di ko jaay Senelec.
Mu gën a yomb it ci Sénégalais yi.
Contraire bi am gënul metti. Woyofal léegi diisal la.
Est-ce que wax ji mooy ne est-ce que projet ba sax daj na?
Waaw, mais woyofal léegi diisal la.
Waaw,
Beneen bi, est-ce que projet ba daj na? Ñu ngi woon fële ca Cap des Biches, ca la ñu wax.
c'est ça.
Mais Pape, pour man Senelec du waruñu ko jaay courant.
Wala waruñu defar di ko jox. Warul am bateau bu nekk fii di ñu jox.
Di ñu jox.
Ñun ñoo war a defaral suñu bopp.
Te Sénégal
Cheikh Anta Diop ne woon na Senghor, ça coûte rien.
Waaw, yaakaar naa fii lay départ ci mbuur gi.
Je te dis, méttiwul. Léegi nag aujourd'hui ñun am nañ ay borom xam-xam, am nañ, am nañ, am nañ, am nañ. La Sénélec doit œuvrer ci éolienne.